Barke borom Tuubaa. Kon xam naa li ñuy wax naan jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Sànq may dégg sëñ bi def na Babacar boo moytu ginnaaw tamit na xadd, waaye ndeke boobu sëñ bi loo bëgg-bëgg lu baax, sëñ bi bëgg laa gën laa bëgg lu baax, xam ne muy organiser mbiram. Warewuñ ko woon joxee fii, waaye ndeke fii la mbir mi xewee, fii ci maanaam minbar bii. Lii mooy symboliser jumaay Tuuba. Fii la imam bi taxaw, yéen fii ngeen taxaw di jottali, ñu taxaw seen ginnaaw. Kon yaakaar ne sëñ bi moo ko bëggalee boppam nii. Léeg-léeg da ngay wax naa ne da ngay bëgg mbir nenn, Yàlla nam nu mu ko bëggee nu gën. Kon nag bu sa baale lii def nañ ci yëgle boo xamante ni ku ko gis sa xol sedd na. Yëgle bi rek sargal la. Ku gis yëgle bi di nga xam li ñuy def, maanaam sargal nañ ñii ci àdduna bi yëpp. Kon nag sëñ Ousmane, sëñ Baara, wallaay damay ay kàddu moom mënta ñàkk rek may leeral, waaye kii bu fi tee waruma wax dara. Moo ma gën a rafet kàddu, moo ma gën a am xam-xam, moo ma gën a jotale. Waaye dafa fekk ni ay nit boo leen wooree, surtout maa li ñuy def nii muy la muy dem ci àdduna bi yëpp, da nga ko war a leeral ay kàddu yoo xam ne ku ko gis image bi mun a dégg kàddu yoo xam ne moo koy justifié. Sëñ Fallou mi macha Allah, nee naa ko su ma toogee si jumaa yi dégg nga naan jege si leen, waxtu wi jot na, nañ defar sàppe ne sama yaram day daw ndax ak Pastef bi. Waaw, xam nga nit a ngi def loo xamante ni bàyyiwu ci xel, waaye nit ñaa ngi ciy bàyyi xel. Du ma bëgg lu jóg yuuxu ndax maanaam dafa bëgg nu mu gën a rafetee ak nu mu gën a jekkee ñu jullee noonu. Te julli sàpp yu jot, sàpp yu taqaloo, sàpp yu jub ci la bokk. Kii du taxaw fee, kii du taxaw fee, kii taxaw mooy ni ñuy def ñoruñu. Da kiy sonn loolu fee lay tàmbale ci buntu bureau bi. Man ci lay xamee ne taxawal jot na. Kon nag Yàlla na nga ko muurloo. Sono yi gis nañ lim ciy daj, sono jumaa ji. Foo ko fekk sëñ Fallou ngi fëgg rajo yi, mi ngi branché fii, mi ngi def nangam nangam, ànd koog Seexu naa moom it ak sëñ Seexu naa ko moom it mbokkam mi sëñ Ibrahima Diagne moom it, ñoom ñëpp rek ak ñi ma tuddul. Kon nag buñ suñu borom xiiree ñu am jamaatan tuxim asalaatu xam si tax ban yaa hakim nekk fi ànd ak suñuy kilifa, ñoom sëñ Ousmane Samb nga xamante ni moom ay symbole lañ ci julli juróom. Sëñ Baara mi taxul ñuy wax, sëñ Baara ñi ngi sargal ñii yow, waaye mais yow ñi ngi lay sargalaale, ndax bis boo demee ba am daraja yi mën a yëkkati diplôme di ko joxe nit, moo lay wan yow mérité nga diplôme boobu, ndax nit ki mënut a joxe lu mu amul. Kon nag sëñ sa Ousmane suñuy fierté ngeen. Waaw, moom daal kàddu yi naa bàyyi sëñ Baara yeggali, nga jox ko diplôme bi incha Allah, jox ko ci turu jumaa ji yëpp incha Allah. Waaw.
Waa leen góor, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen ci jaajëfal ñuy de.
Waaw.
Waaw, ci taxawaay bu rafet bi. Waaw, mat nañoo njukkal de. Ndax imaam de jàmbar la. Waaye Bilal moo koy jiitu ci jàkka ji. Moo ko fi mujj. Kon Bilal it yayoon nañoo jaajëfal. Tey ay ndaw lañ, waaye jeexal nañ, xool nañ ca seen kilifa ya. Nañ joxe woon ak barab bi. Ñu ci jéem a góorgóorlu. Loolu rek nga xam ci ñoom. Xamuñ leneen ci ñoom. Am nañ ci yitte, am nañ ci Pastef, am nañ ci taxawaay bu rafet. Moom ku xam rek te xool rek da nga xam ne ñu ngi dox. Waaw, noonu rek la baaxee. Tey nag li fi des mooy jumaa ji, xasida yi rek. Li ci des lépp dañ cee lambu sëñ bi rek. Waaye loolu moom kenn du ci lamb, kenn lambu ci sëñ bi. Jumaa ji, xasida yi rek.
Waaw, lu wér la.
Ñoo fi des de. Ñañ doon tuddee doom gisatuñ leen. Kon jumaa ji, xasida yi rek.
Macha Allah.
Kon nag
jërëjëf, jërëjëf.
Moom daal bu sa bari, yal na Yàlla gën a guddal sa fan, gën laa wéral, te yëngu beeg dal beeg lépp yàlla nañ gërëmal sëñ.